La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ay ca mburit, ay ca mburit, ay ca mburit. Touba ca kanam dekkalaat na ndamal mburit yooyee nga xam ne ñu àndoon ak jàmbaarul islam ja Cheikh Mamadou Moustapha. Bi Cheikh Mamadou Moustapha ñëwee war a liggéey jumaa ji, ñu ne ko faw nga gas raay 55 kilomètres, mu gasee ko Njaareem ba Touba. Loolu moo indi raay bi fii. Boobaak léegi nag 90 at la ak benn. Mbokk yi, képp ku doon xalaat naan bu ma fekke woon gasum raay ba, tey ñu ngi nii di gasal tiwo yi yoon. Mbokk yi, képp ku naan bu ma fekke woon xare Badar, tey ñu ngi nii di gas ngas moom nga xam ne mën nañ koo méngaleeg ngas moomu nga xam ne nii moom la Cheikh Mamadou Moustapha santane woon, te junniy mburit ak 500 gas ko ci 2 at ak 4 weer. Tey Touba ca kanam loolu la dellu si. Mbokk yi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall a ngi nii, Touba ca kanam a ngi nii, ñëpp a ngi nii ngir lan? Ñu fas yéene liggéey Touba ba benn ndox dootul des ci mbedd yi. Mbokk yi kat, saar waa ngi nii, kuy jàng saar waa ngi nii, kuy tari saar waa ngi nii. Yitte ji nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa di wax fu mu toll, mbokk yi, yitte na yëf yi yitte rek la.
Yitte rek la. Yitte man yéemalu ma ko daal te yitte rek la. Yitte jii nag ma gis ci yéen moom, wax dëgg Yàlla, yitte ko mënta weesu.
Bi ñu tàmbalee gas ak léegi, lu toll ci kilomètre ak lu topp, mbokk yi, gas nañ ko diggante Tokor ba ba station Darou Khoudoss, ba tàmbali nañoo teg tiwo yi ci diir bu gàtt nag. Xam ngeen ne lii mooy Pastef, mbokk yi. La ñu waxoon rek, liggéey bi, mbokk yi, yaatu na de, rëy na de, dina yàgg, dana métti, waaye nag dana sotti. Touba ca kanam, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ay ca mburit.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la